Sëñ Cheikh, xibaar yi ak coowal Assemblée nationale, conférence des présidents ñoom 11 fan ci weeru septembre la ñu jàpp ngir déclaration de politique générale bu premier ministre.
Loolu la ñu décidé, soxna Naata, démb fële ci Assemblée nationale. Président commission des lois di wax ni que délai 8 jours bi nga xamee ni moom la ñenn ñi di wax bokkul ci cadre bi, ndaxte ñoom jàpp nañ ni 3 weer yi nga xamee ne constitution bi loolu définiroon ngir premier ministre def déclaration de politique générale, moom premier ministre Ousmane Sonko respecté wu ko. Waaye Yewwi Askan Wi ñoom nee nañu président Assemblée nationale daanaka dafa violé li ñuy wax règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ayib Daffé nekk tamit président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi ni waa Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw seen tentative motion de censure bi ba mu lajjee, dañoo décider daal bâcler, maanaam gaawantu procédure yi ngir proposer benn calendrier boo xam ne daal nee nañu dafa irréaliste, mënul nekk, ndaxte ñetti projet de loi la ñu bëgg a examiner ci benn bés, ci commission ak ci plénière. Ñoom nag nee nañu kenn dégluwu leen, ñoom njiitu président groupe parlementaire yi. Ba ñoom tamit sax nee nañu le 11 premier ministre kenn naru ko gis foofu ca Assemblée nationale. Naata ñu wax ci marche de protestation bi nga xamee ne ay kilifa murit ñoom ñoo ko nama amal tey jii ci ngoon, juste après julli ajjuma bi lay doon fële ca Masalikul Jinaan. Fa la ñuy jógee dox ba place de l'Obélisque. Li ñuy naqarlu nag mooy kàddu yi nga xamee ni ki di Cheikh Oumar Diagne moom moo ko yëkkati jëmale ko ci kilifa diine yi, rawatina ci bindum Serigne Touba. Ñoom nag ña ngay ñaan autorité yi bu ñu dugg benn yoon ci plainte bi nga xamee ni ñoom déposé nañu ko. Ñu jaxale ko ci wàllu tàggat yaram. Tey ji première journée éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations, Sénégal ak Burkina Faso di daje ca ngoon 19h fële ca stade Maître Abdoulaye Wade, muy match bu am solo, ndaxte gaynde yu Sénégal yi dañuy démarrer, dañuy wax seen opération reconquête. Seen match bu mujj foofu nag dañoo match nul 1-1 ak RD Congo. Loolu tax ba Aliou Cissé yaakaar ni daal li ñuy wax problème réalisme, maanaam efficacité offensive bi, réglé nañu ko, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh. 8 heures incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu ci ñaareelu pàcc bi la. Souleymane Niang ci lay egsi sax ci jàngat bi, muy enjeu yi ci sommet Afrique Chine. Kon ba buñ ci noppee dinañ dalal Pape Djibril Fall, nekk député non inscrit. Léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Ak Maymouna Ndiaye. Ca France la ñuy dem. Foofu nag, ginnaaw xaar bu yàgg, Emmanuel Macron tabb na ab jë ak premier ministre muy Michel Barnier.
Niñ ko waxee noonu la, soxna Naata. Njiitu réew mu France moom wax na ni ex commissaire bu européen bi nga xam ni moo jege ci droite bi, nee na ko mu doxal na boole nag def kéem kàttanam ba nga xam ni liggéey bi dinañ ko baral ci biir réew mi ngir njariñu itam askan wi. 2 weer, wax nga ko léegi, gannaaw bi ñu génnee ci élection législative yi, ci wàllum politique kenn xamul woon fan ngay toogee. Tey ji Michel Barnier daal di fi wuutu Gabriel Attal. Li mu xamle rek yéeneem mooy indi ay coppite yu leer a leer. Bi ci njëkk nag, li mu fi mu nar a dooree liggéey bi, nee na ci wàllum bor bi mu leeral ko ba nga xam ni askan wi duñu laam-laamee ci dara. Ñu dem ci Allemagne, foofu benn waay lañ fa sox. Police nag moom moo ko def ci bëcc saalumu réew ma. Lii nag fare ak consul bu Israël. Nee nañu nag ay bal yu bari lañ ko sax moom waay jooju. Ki ko xam ne rek di jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi, Joachim Herrmann, moom rek li mu wax rek dafa njort ni centre bi dafa jege ak consul bi, looloo tax sax xew-xew boobu am. Mi ngi am nag ci jamono biñ doon màggal prise d'otage yi nga xam ne ñi ngi fare ci réewum Israël te ñu gën leen a xam ci ay athlètes. 5 fan la woon ci weeru septembre atum 1972, ci jamono bi nga xam ni amaloon nañu Jeux olympiques bu Munich. Ca Russie, juróomi agent yu renseignement militaire la ñu tuumaal ne dañoo am ay cyberattaques yu ñu def jëmale ko ci Ukraine. Bu ñu sukkandikoo ci kilifay réew mi nga xam ne dénk lañ leen wàllum yoon, nee nañu dinañ leen topp ba li ci war lépp ñu def ko.
Nee nañu ñooñu nga xam ne dañ leen a teg loxo tey jii, am na ci kenn ci ñoom koo xam ni jotoon nañ ko tekki tuuma ci weeru juin bi ñu weesu. Ñu des ak Russie ba léegi, wax ci Poutine mi nga xam ni dafa fësal ni dafay jàppale Kamala Harris ci présidentielle bi, élection bi nga xam ni mooy palub njiitu réew bu Amérique, ñu namm ko amal novembre 2024. Décision bi nag ñu ngi ko jël gannaaw bi ñu amee ay lëndëm lëndëm diggante Washington ak Moscou. Ñu jeexalee ko ak RDC mi nga xam ni centre ya fa nekk nga xam ni moom mooy topp jàngoro yi di ko xeex foofu, daal di recevoir lii nga xam ne mooy dose yu njëkk di vaccin yoo xam ni dafay xeex feebar bi di mpox, di feebaru der. Li ñu jot nag ci limu vaccin jege na 100 000. Ñu ne dinañ leen may ñu def seen campagne ni mu waree, xeex feebar boobu bu baax. Fi mu toll nii, jëwriñ bi ñu dénk wergu yaram bi moom moo fa nekkoon ca jamono ñoom ba ñuy jël seeni dose, moom Samuel Roger Kamba. Soxna Naata.
Jërëjëf Maimouna Ndiaye. Xibaaru biti réew yi la woon. Bu leen fàtte focus société bi tey jile ñu jagleel ko wàllum viol ak agression sexuelle ci Sénégal ak ay xayma yu jéggi dayo. Dinañ ci ànd ak Yaay Kumba Ndiaye ci ñaareelu pàcc bi. Léegi ñu dem xool ji naka la ñu nar a yendoo.